لو عندي عمر.
Jataayu fatwa, yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Mën ngaa yónnee sab laaj ci numéro WhatsApp bu Fatawa rajo Leeral FM, numéro bii di 78 179 27 59, 78 179 27 59. Numéro bii képp ku yónnee sab laaj ci WhatsApp bi dinañ ci jot. Jërë ngeen jëf.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعاليم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullahu wa raa. Tey 14 ci weeru Rabiul Awwal 1446, tolloog 18 ci weeru septembre 2024, fii ci Leeral FM 104.6, ngeen ñuy topp ci seen fatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo, di ko topp ci keppaar ga ca Kaolack, di ko topp ca Salaam ba ca Mbàkke, di ko topp ca Leeral ba ca Ziguinchor ba ca Podor, ci biir Sénégal ak biir Afrique, ci Europe ak Amérique, Australie ak Asie ak fépp. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Cheikhana, ñu jox la nga ibbee, ñu doogay ñëw ci lenn li fi rot ci laaj.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen fi mën di toll, moo ngi del si waat ànd ak yéen ci jotaay bi bokk di jotaayu Alfatawa, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh Abdallah, gannaaw buñ la nuyoo, nuyu kii nga feggoon ci xarala gi, bismillah.
Jazakumullahu xayran. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge Dakar. Kii mu ni ndax dina dagan di jaay genre guirlande yooyu, mooy lamp yooyu di xuy xamaj noonu nga xam ni ci bëri yeesaa ci fet lan koy def ak wala ay xew wala yeesaa sax ay fin d'année yu demee noonu. Mu ne ndax dina dagan genre yooyu di ko jaay?
Alhamdulillah, ay lamp nag de moom yuy xuy kamajag, yuy xoy xoyeeg yu tàkk continuer ñooyam, ay lamp lañ nag rek. Ki ko jënd nag moo xam lim koy doyee lu mu doon, ndax da koy taal ci loo xam ne aw yiw la, ñu xam ne lii lu baax la, wala da koy taal ci loo xam ne lu jëmut kër la, ñu xam ne lii lu baaxut la. Waaye jëmmi làmp yi moom amut atte boo xam ne dañ naan baaxut wala baax na. Waaw.
Waffaqakum Allah. Cheikh bi, laaj bi boromam nee na daal moom am na koo xam ni imam la seen jàkkay koñ. Nee na nag am na yaqiin ni imam jooju moom day def, day bind affaire njabar yeeg téere yeeg yu demee noonu, ndax moom nee na njëkk muy gis sunna su leer jëflante na ak moom, kooku yàgg na ko bindal ay téere muy takk ak di xooj ak di jamb. Mu ni su jiitee moom daal xelam dadul dal mukk. Mu ni nu muy def, ndax day baamtuwaat julli gi wala day bañ julli ci ginnaawam wala day julli rek te xam ni baax na?
Alhamdulillah, imaam ja day bind ay téere, mu ne moom wóor na ko ndey jabar. Ah, su fekkee wóor na ko ndey jabar de moom, te xamal nañ ko ko ba imaam ji ci boppam xam na ne day jabar, xam luy jabar lu muy firi ba noppi continuer ca loola, su boobaa julli ci gannaaw moom du jaadu. Waaye nag gis naa ko muy bind ay téere rek nag, loolu doyul nga ne ab jabar la, ndax bul réere mbir mukk ci ne li tax ñu ne la doo mën a julli ci gannaaw mooy ab yéefar la.
Maanaam bépp jullit buy julli mënees naa julli ci gannaawam, waaye su la wóor ne tàbbi na ci kéefar nag, kooku mëneesatul julli ci gannaawam. Tàbbi na ci kéefar mooy lan foofu? Mooy koo xam ne wóor na ne njabar gii muy def moom njabar piir la, day woote ne xam na lu dikkagut, wala muy jëfandikoo yoo xam ne wóor na ne lii ak njabar la, ba noppi ñi dikk leeralal ko ko nañ ko ko war a leerale, ba noppi mu féttéerlu lànk jàpp ca loola. Su boobaa sharia al islam yi ci boppam moo àtte ne waa ji génn na diine lislaam. Su xasee génn diine lislaam nag, képp koo xam ne xam nga ne génn na diine lislaam, mënatoo julli ci gannaawam. Waaye nag li fay gisoo kufr ba waax, li fay gisoo kéefar bu leer naññi goo xam ne am nga aw lay sa digganteeg sa borom ci ne waa ji nekkatul ci diine lislaam, li fekk amoo lu mel noonu mën ngaa julli ci gannaawam. Naam.
Waffaqakum allah, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, soxna si nee na moom boroom këram bii muy sëyal, ba muy sëy ak moom du woon mbëggeel a taxoon, waaye yaayam moo ko ca forcé woon. Amoon nag keneen ku mu bëggoon. Nee na nag keneen kooku mu bëggoon ba léegi wax dëgg Yàlla mi ngi ci xolam, fesalu ko, wonewu ko, du sax nangoo sax daje kooko wala jotanteeg moom téléphone wala dara, da ci daw kemtalaay kàttanam ngir diineem. Waaye nee na saa su nekk kooko ne ci xelam. Mu ni ndax dina dagan muy ñaan Yàlla mu génne ko ci sëy bi ba dugal ko ci loxo kooku?
Alhamdulilah, jaaduwul day nit ki ñi koy may koo xam ne bëggu ko, waaye nag ginnaaw xas nañ ko ko may bam nangu ko ba dugg ca sëy ba ba nekk ca nag, te Yàlla baaxee na ko ba muy wax ne koo kii mu bëggoon moom fexe na ba teg na barrage bu dëgër digganteem ak moom, amut ay wax yu muy wax ak moom, amut ay fu muy dajeeg moom, amut lenn, suy séenee mu dugg ci yoon sax mu jàdd dugg feneen. Ginnaaw Yàlla may na ko loolu nag, na ca génne am xelam te xam ne jabari jàmbur la ju nekk di sëy. Du dagan mukk itam nag mu tàllal ay yoxoom di ñaan Yàlla tas ci ab sëy ngir dugg ci beneen. Su demee nag ba àgg ci fitna wu nag nga xam ne moom mii ci boppam daa mënatu la continuer ci ab sëyam, la daloon soxna Saabit ibn Qays rek mooy daal di ñëw, mooy ñëw sàkkoo génn ci sëy ba. Ndax noonu la ko waxe woon, daf ne day Saabit ibn Qays xeebuma diineem, xeebuma jikkoom, waaye kat dama ko bëggatul, te it bëgguma nekk ci lislaam ba noppi di dund kéefër. Yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax mën nga koo delloo lam la joxoon mu di tool? Mu ne ko uhu kay, tool baa ngoogee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo Saabit ibn Qays mu ñëw, mu ne ko jëlal sab tool, sëy ba tas na. Loolu moom jigéen ji sañ na ko ala kulli xaal, waaye nag di tàllal ay loxo di ñaan naan Yàlla Yàlla nag ma dimbali tas sëy bi ndax ma mën a dugg ci kële, loolu moom ay caaxaan la, maanaam gisut ñaane noonu. Boo bëggee tas mën ngaa jël décision def say formalité tas génn ci sëy bi, ndax la nga ñaan xamoo boo tasee kële dana la takkam de moom itam. Naam.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na ndax dina dagan jigéen muy def ci voix am di publicité dara, di ko def ci voix am en tant que jigéen?
Alhamdulilah, publicité dara ci voix am, voix de mooy baat rek, maanaam di wax dara ci baatam. Su fekkee ne day neexal baat ba day di ca fitnaal nit ña, borom bi tabaraka wa taala tere na lool ci alquran, laa taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad. Jigéen dana wax waaye sañ te toroxlu nag ci baatam. Su fekkee ne day sewal baat baag di ko neexal ak di waxee noo xam ne du waxinam day, su boobaa du dagan. Waaye nag su yoreem jaayam ne man de damay jaay nangam, waxe ko nam koy waxe, ku ci bëgg nangam mi ngi nii ci béréb sàngam fii laa koy jaaye, moo xam da koo enregistré sànni ko ci réseaux sociaux yi wala da koo wax nit ñi dégg ko, su boobaa loola moom dara du ca nekk. Naam.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii ñaari laaj la boole. Nee na koo xam ne dafa sang néew ba pare, ndax dafa war ci moom mu sangu farata wala mu jàpp? Ñaareel ba mu ni ku lekk yàpp gileem, ndax dafay war ci moom mu jàppaat, ndax yàpp gileem day toj njàpp wala déet?
Alhamdulillah, sangu Wala jàpp ci koo xam ne dafa sang am néew ba noppi, déedéet, loolu la duñu wax ne dafa war. Am na rek leen ci waroon xam-xam yu koy sopp, askane la ko it lenn ci ay riwaaye yoo xam ne seenu dëgër demewul noona, moo tax nekkul loo xam ne lu ñuy wax ne dafa war la wala ñuy wax ne dañ koo sopp sax. Amma yàpp gëléem nag, ab xadis rot na ci ne ku ko lekk ni nga jàpp. Bu dee ngirum al imam Ahmad ibn Hanbal, ñoom ci xadis boobu ci lañ jàpp, moom lañ téye ba tax na dañuy wax ne képp ku lekk yàpp gëléem da ngaa war a jàpp door a julli, ndax daa bokk ci nawaqidul wudu, muy ci toj jàpp la bokk. Waaye nag yeneen ngir yi ci des gisewuñ ko noonu, ndax dafa am beneen xadis boo xam ne daa mel ne dafa folli boobu, muy xadisu Jaabir ibn Abdullah radiyallahu taala anhuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne, Jaabir daf ne kaana axiru al amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tarka al wudu'i mimma massat an-naar. La yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujjee digle day mooy lépp loo xam ne luñ togg la wala ñu lakk ko, lekk ko lu toj am njàpp. Nee na loola mooy li mujj. Kon nag la mujj moom day daal di folli la jiitu. Naam.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge Mauritanie. Kii nee na ñoom dañuy faral di bay lujum yi, carotte yeeg supame yeeg jaxatu yeeg yu demee noonu, ba ca pomme de terre yeeg soble yi. Nee na ndax dinañ ko génne azaka? Suñ koy génneel azaka, naka lañ koy génneel azaka? Mu ni encore su fekkee ni danoo leb masalan ci banque wala faneen ba liggéey ba récolté ba pare, nee na ndax dañuy fay seen bor ba pare doogay génne azaka, wala dañuy génne azaka pare doogay fay bor?
Alhamdulillah, alxudrawaat muy lijum yi wala fruits yi sax, li gën a wér mooy asaka da ciy war. Wax borom bi tabaraka wa taala dafa ne ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Na ngeen joxe asaka ci li ngeen fàggu, muy commerce gi nuroog moom. Wa mimma axrajna lakum min al ard, ak mboolem loo xam ne génne nañ ko ci suuf si. Kon asaka da cay war. Asaka mbay nag yow ma xasaadihi, saa boo xam ne góob nga ko rek foofa lay waree. Waaye lijum yit bu fekkee ne dañ koo arrosé, asaka mooy gën a néew asaka joo xam ne taw bee ko ñoral. Su ko defee bu koy génne am na ñaari choix, mooy natt ko. Su fekkee ne ay saaku la, su defee juróom-ñeenti saaku, fukkeel ba lay xaaj joxe asaka ja. Su ko xaajee ñaari xaaj joxe asaka ja, joxe benn xaaj ba muy asaka. Su fekkee ne ba jaay xaalis ba it noonu la koy joxe rek, maanaam rubuul usri lay joxe, fukkeel ba bu ko defee ñeenti xaaj joxe benn ba. Daanaka mooy 2,5% rek bu dee ci xaalis ba noonu lay toll. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Cheikh bi, laaj bi nag moom xaw naa yéeme moom. Kii nee na papam dafa jàkkaarloog moom carrément ni ko daal lenn moo mën a am, da ngay bàyyi ibaadu gi nga nekk ñëw nekk ci jaan, soo ko mënul nga bàyyi ma man daggoog man complètement àdduna ak àllaaxira. Waaw, da ngay génn ci ibaadu gi ngay dund ñëw ci tijaan gi ma nekk, mënoo ko nga génn sama kër nga daggoog man àdduna ak àllaaxira. Mu ni léegi nu muy def?
Alhamdulillah, nga bàyyi ibaadu ki nga nekk. Su fekkee ibaadu day lañ ci jublu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom nit du ko bàyyi ci sago.
Maanaam tàbbi ci bàmmeel moo gën a woyof ci jullit bi jàpp ci sunna muy bàyyi sunna ngir nàngam. Kon loolu la muy firi rek mooy bàyyil sunna dugg ci biddaa. Képp ku lay duggloo ci biddaa nag di la bàyyiloo sunna, moo xam waajur la, moo xam lu mu mën a doon ci yow, xamal ne kooka da lay digal lu baaxut, te ku digle lu baaxut nag deesu ko topp. La taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Kenn du topp mbindeef ci loo xam ne sànjab ka bind mbindeef ya da cay nekk meram. Kon noonu rek la, la taa'ata innama taa'atu fi lmaaruf. Topp kay ci digle lu baax rek ci ngay yeeyoo ñu topp la, waaye boo diglee safaan kenn du la topp. Sunna kenn du ko bàyyi, moo xam la nga jëm nag lu mu mën a doon ak tur wuñ ko mën a jox ci àdduna, ginnaaw yaa ngay bàyyi sunna jëm ci leneen daal, xamal ne la nga jëm moom jagut, te fi nga jóge nag foofu mooy fu baax fa. Kon lànkal ba tëdd ci naaj wa. Saad ibn Abi Waqaas radiallahu taala anhu ba mu duggee ci diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaayam menacé ko ne ko boo bàyyiwul diine Muhammad ji danaa rey sama bopp. Daf ne ko boo yoroon 300 bakkan ñuy faatu benn par benn, danañ faatu ba jeex takk, ma continuer jàpp ci li ma jàpp. Mu ngoog, loolu mooy pas-pasu jullit bu dëgër. Naam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na moom dafa bëri karaw, góor la nag. Nee na te yeesa di peñew ak yooyu da koy sonal, da koy gêner. Nee na ndax mën naa létt boppam, mën naa létt karawam, ndax déggoon na tamit ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana létt karaw boppam. Mu ni tamit ndax loolu lu wér la ak ndax mën na ko def wala déet.
Alhamdulillah, létt day kenn waxul ne sunna la ci mboolem boroom xam-xam yi. Li ñu wax nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawaram mas naa gudd ba wàcc ci aw loosam, mu boole ko takk ko def ko ñeenti pàq, mooy jamono mi ubbi Makka. Ndax dagan na wala daganut, faaw ñu xool société bi ngay dund. Su fekkee ne société bi ngay dund ña fay létt seen bopp te doon góor, wala ñuy rasta te doon góor, dañ leen a boole ca kàccoor ya, waaye boolewuñ leen ca tànneef yi, xamal ne booba société loolu kenn mënu ko faa def. Sooy boo rek nga daal di koy sori, ndax nga musal sa bopp ci mbañum rus mu xottiku. Naam.
Waffaqakum albaari, jazakum allahu xayran. Cheikh bi kii nee na moom daal seetlu na ni am na ay jamono daana toog bis boo xam ne du julli, mën na julli 2 semaines, 3 semaines, après toog 2 fan du julli, après mu tàmbaliwaat. Mu ni yooyu nag moom ci boppam toog na di ko calculer ba gis ni mat na 30 jours yoo xam ne julliwu ko. Mu ni ndax da koy julli léegi wala nu muy def, donte xaw naa yàgg tuuti.
Alhamdulillah, julli gi nga xam ne day ab jullit bu nekk mu kàllaf da koo bàyyi te tey ko, kooku aw yiw la woo xam ne faat na ko ba faw mënatu koo fay, loolu moom faat na ko. Kon la fa sës mooy rek tuub, tuubal boroomam, tuub goo xam ne gu wér ci moom la te bañ a delloo ci luy niroog loolu. Bàyyi julli musiba la moo xam ne bu ca faatu woon rek maar lay taali. Ginnaaw Yàlla gindi na ko ba mu del siwaat di julli, na sant Yàlla te fas yéene tuub la weesu woon te bañ caa delloo ci, te baril ay naafila. Waaye 30 fan yooyu kat bu fekkoon ne lim na ay julleem julli ko sax taxul mu fay de, taxul mu fay, ndax ay julli yu am waxtu la yoo xam ne faat nañ ko ci waxtoom te fekk moo ko tey, yooyu mënatu koo dab dabaatal. Li mën a def kay mooy tuub rek, boroomam jéggal ko. Naam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi soxna si nee na moom Yàlla dafa def dafa judd rek yaayam faatu, rakk yaayam nag moo ko yar, donte nag nàmpalu ko, ndax bam ko yar boobu moom it dëgëragul la, amagul woon borom kër daal, mais moom rek la xam, moom la naan yaay ba fi ñu toll ay doomam sax presque ñoom ñëpp ay rakkam lan, ñoom loolu la leen jàppe, moo ndax ñooy ñu ci lépp daal. Mu ni ndax mën na oyofal muuraayam ci kanamu rakkam yooyu nga xam ni Li wér mooy ay doomu tàntaam lan, waaye bokkul ak ñoom ndey ak baay, ndax mën naa yolomal muuraayam ci ñoom.
Alhamdulillah, doomi ndeyam yooyu day ay jaambur lañ ci moom, ginnaaw nga xam ne rakk yaayam wala magi yaayam jooju nàmpalu ko. Su ko nàmpaloon nag dañuy daal di doon moom ay frère dañuy daal di doon ci moom, ndax duutuñu ko dagan, moom it du leen dagan. Su boobaa li ñu tuddee mahramiya day daal di dox ci seen diggante, muy maxaram la ci ñoom, ñoom it moom la ñu doon ci moom. Waaye ginnaaw da koo yar rek nag, waaye nàmpalu ko, ak luñ jegee jegee ak luñ jàpp-jàpp ne nangam lañ, ay jàmbur lañ ci ñoom, sañu ta woyefal ak muuraayam ci seen kanam nim ko telee sañe ci ay jàmbur. Naam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii li muy laaj moom nee na xam na ni xale boo xam ni majeuragul, ràññeegul, kenn du ko laaj ci bàmmeel. Waaye nee na koo xam ne majeuragul waaye ràññee na, xàmmee na li baax ak li bon, jàng na sax boo matul ba am lijaasa yu suufe yi, xëy na certificat yu demee noonu. Nee na loolu kooku ndax li wér ci moom mooy kenn du ko laaj ci bàmmeel, lu am bàkkaar wala day am bàkkaar?
Alhamdulillah, sharia de ay atteem day am li ñu tudde manaatul xukm, muy atte bi lañ ko wékk. Nit ki ndax majeur na wala majeurut, loolu sharia wékku ko ci ay diplôme yum jàng ba am ko, waaye da ko wékk ci ay atam ak ay màndargaam yuy feeñ ci moom, moo xam góor la moo xam jigéen la. Su fekkee menn màndarga feeñ na ci moom moo xam ne day wane ne majeur na, su boobaa majeur na. Su fekkee ne ay atam mat na ko it nag, muy matal 15 at sëkk, su gisul woon menn màndarga rek ñu jàpp ne majeur na, muy góor muy jigéen. Amaa nag koo xam ne rek fenn liku na, jàng na ba am dara ci ay diplôme, kooku duñ daal di wax rek ne majeur na ndax jàng na ba am certificat wala am na nangam. Bu dee wàllu laaj ci bàmmeel la, loola moom duñ ca sori, waaye bindal bàkkaar la ñuy wax. Ki nekkagul mukallaf kooka duñ ko bindal bàkkaar. Buñ ne duñ ko bindal bàkkaar nag mooy liy xew digganteem ak boroomam, digganteem ak boroomam. Waaye liy xew digganteem ak nit ñi nag loolu taxul ñuy wax. Maanaam su yàqee alali jaambur ay waajuram dañ koy fay, comme ni nga xamee ne jur gi suñ yàqee alali jaambur seen borom dañuy fay. Waaye nag di su ko jàppe bàkkaar boo xam ne da koo def digganteem ak boroomam, sàggan ñàkk julli wala yu nuroog yooyu, kooku duñ ko ca bindal bàkkaar ginnaaw majeur nekkagul mu kàllaf. Waaye nag lu mu ca def lu nekk nag lu baax la, dana ca am tuyaaba. Naam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah. Cheikh bi kii nee na ñoom seen gox boobu ñu dëkk, bu ñu demee di denc néew, nee na ñenn ñi taxaw, sa mag ya fa nekk dañuy insister lool pour ñu toog. Am na ñoo xam ne nag duñ bëgg a toog, ndax su ko defee ñu naan leen da ngeen a joxul respect mag ñi ak yu demee noonu, ndax dañu bëgg ñu toog ñu nekk fa ci ay génn ay dog ak ay yu demee noonu. Te loolu ñoom gisuñu ko, nee na mu wér ci alquran ak sunna. Ñuy laaj bu boobaa daal ñoom nu ñuy def.
Alhamdulillah, suñu denc néew ñenn ñi taxaw ñu di leen toogloo. Ala kulli xaal toog ak taxaw lu ci nekk lu mën a nekk la, waaye suñu amee fuñ mën a toog it du wàññi dara. Su fekkee nag toogaay ba yombut ndax amuñu fuñ mën a toog, maanaam ci kaw yi néew la ñuy toog wala buñ toogee ci suuf la ñuy toog ak xaaxaam ba ak ñax maag yu mel noonu, su boobaa kenn du leen forcé nag ci ñu toog, ndax lenn luy forcé ci sharia di wone ne faw dañuy toog, lu mel noonu moom dafa mel ne lu mel noonu moom amu ca. Su fekkee lu mel noonu la nag kooku moom di su leen forcé ci toog. Te loolu muy wax naan toog ngir ñu séddale dog ya, maanaam du caagi ni toog mooy tax ñu séddale dog ya, wala ñàkk a toog mooy tax duñ ko séddale. Suñ taxawee it du tee dañu séddale seeni dog. Kon loolu moom beneen problème la boo xam ne jot fa dugal ci diggante toog gi ak taxaw gi, ndax moom suñ toogee ak suñ taxawee lépp ña xas bay séddale dog moom danañ ko séddale. Kon feneen lañ leen war a jàngale ñu xam ne Yooyu bokkul ci sunna ndax ñu bàyyi ko. Ñu bare bari dañuy jékki-jékki ñëw ba ci armeel yi door a commencé di indi foofu coow ak problème, te loolu jaratu ko nit. Su fekkee mënoo caa bokk rek bul ca bokk, waaye nag mën ngaa taxaw nag fekke ba ñu rob néew ba ba noppi, yow nga ñaanal ko ñaan yi sharia santaane, suñ yeewi ko nga yeewi ko ànd ak ñoom. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakum allah. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge France. Kii nee na ci beneen diine la nekkoon, catholique la woon, waaye nag 10 at a ngi nii tuub na, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Dafa amoon xaritam ca jamono jam nekkee ca kéeféer ga, boo xam ne ab sàcc la woon, sàccoon na ay kii ci benn magasin, ay cuisinière ak ay yëf yëfaan daal, dénkoon ko ko moom it mu dencaloon ko ko. Xaritam boobu nee na mooy ñu ngi jaamu ay nag ak yu demee noonu. Léegi nag moom Yàlla def na tuub na, mu ni léegi nu muy def loola, te leer na ko ne moom alalu sàcc la, ndax da ko koy delloo moom wala da koy jaay jël alal ji seet fu mu ko mën a dugal ci luy jëriñ jullit ñi wala luy jëriñ nit ñi wala nu muy def? Ndax nee na fekk diir su gàtt dafay jóge France dem ci beneen réew, te bu demee dootul gisanteeg waa ji, mu ne nu muy def.
Alhamdulillah, ak kooki yéefar bi jaamu ay nag sàcc ak càcc ba noppi dénk ko ko, te fekk moom it mel ne booba daf jullit ginnaaw bi mu tuub, ginnaaw mi ngi gis waajooji ba di ko wax ne na ko ko delloo, na ko gis waar ko, waar ko ci digganteem ak Yàlla mi ko bind, xamal ko it ne ko alal ji nga ma dénkoon muy alali sàcc joo xam ne moomoo ko, moomuma ko, yow fa nga ko sàcce xam nga ko, nañ ko delloo. Su ko waaree ba man ko woon foofu mu delloo alal ja jox ko boroom, loolu mooy la jaadu. Su fekkee nag lott nañ ci gis boroom wala kenn ku koy donn ci ay mbokkam wala yu nuroog yooyu, su boobaa la yeneen solution yi di taxaw, comme lu mel ne dugal ko ci loo xam ne intérêt public la wala lu nuroog loolu. Wallahu taala a'lam.
Waffaqakum albaari, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na li ñuy wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala sallallahu alayhi wa sallam buñ tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dafa am kum dégg mu ni loolu daal ginnaaw yonent bi lañ ko sos, waaye ba muy dund kenn daaw ko tudd nit ñi naan sallallahu alayhi wa sallam, ya rasulallah wala ya Muhammad, kenn dox sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni lan mooy li wér ci loolu?
Alhamdulillah, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom tabaraka wa taala moo ko jëkk a santaane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Borom bi tabaraka wa taala moo sant mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi saa buñ masee tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy julli ci moom, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ñett toskare nañ, ñu laaj ko ñooñu ñan la, mu boole ci ki nga xam ne dégg nañu tudd aw turam te julliwut ci moom. Moo tax mboolem xadis yi nga xam ne danga koy solo saxaaba yi di ko wax, dañuy wax ne jële na ci Abu Hurayra qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bul yaakaar ne sallallahu alayhi wa sallam jooju kenn moo ko wax ku dul Abu Hurayra, moo ko wax ba noppi door a indi xadis ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na Muusa alayhi salaam, daal di cay teg sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee nag ci téere as-salafu saalix yi nga xam ne ñoo gën a yàgg ci téere xadis yaa ya nga xam ne dañ koo bind ak loxo, dana néew nga gis ci ku ne sallallahu alayhi te boolewu ci wa alihi wa sallam. La ko tàmbalee ca qarnu bu jëkk ba ba ca ñaareel ba ba ngay agsi ci juróomeelu qarnu bi, ba ngay agsi ci al imaamu Zahabi ak ñam maaseel, seen téere maxtuutaat yi yépp boo ko liiree sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga ci fekk. Biñ ko moolee nag yu ci bari wa alihi ja mën na caa bañ a nekk, waaye sallallahu alayhi wa sallam ja moom da cay nekk. Tadkiratul xuffaas bu alxaafidu Zahabi boo ko doon yër tey, même bañ mool sax Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga cay fekk. Ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mat dëgg ci ni ko borom xam-xam yi waxee dafa am ay ponk. Mooy salaatu da caa war a nekk, salaamu nekk ca. Soo noppee nag boole ci ay saxaabaam ak mboolem aw xeetam. Moo tax wa alihi ji soo ko waxee mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gëm te topp ko dañuy duggaale ca biir. Wallahu taala alam.
Macha allah, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na moom day dafa bokk ci fin boo xam ni dañoo gëmi bidaa lool, tey organiser ay xew-xew yi diine yu xam ne ci bidaa rek la. Nee na nag yeesa bu ñuy dem ci yooyu dañ koy wax maanaam pour mu dem. Nee na li ci mujj lim leen wax ne leen daal dem leen, man damaa xaw feebar. Nee na donte moom feebarut, mu ni loolu mu leen wax ne nag dafa feebar te feebarul, da ci am bàkkaar wala déet, ak nan la waroon a def?
Alhamdulillah, képp koo xam ne dañ ko woo ci biddaa sooy boobu mu gàntu. Bu dee lu ñuy déplacé di ca dem la bum ca dem, bu dee lu ñuy wax bum ko wax, bu dee lu ñuy def bum ko def, bu dee lu ñuy financé bum ca dugal ak dërëm. Loolu moo jaadu. Su fekkee nag dafa am ay pression yu metti yu tege ci kawam yu mel noonu, tam bëgg a wut aw lay wax ne dama feebar, xëy na loolu mën na caa am ngànt su fekkee ne foofa la tolluwaayam toll, maanaam mënta wax lu leer nañ ñi ne leen lii kat day biddaa moo tax duma ca dem. Su fekkee mënut loolu mu jox leen ngànt lu mel noonu, loolu la ñu tudde tawriya. Li am solo rek mooy yéene ja. Sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mi nga xamee ne nitam ñaa ngi koy woo ci caaxaan yaag jaamu xiram yaag feet yañ leen di defal ak yu nuroog yooyu. Borom bi nee na fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. Nee na dafa xool biddiw ya nga xam ne ñoom moom lañ gëmoon, fekk dañ ko doon woo ci xeeti jaamu yiñ doon def, waaye mu teg ci ne leen fa inni saqim, mu ne leen man kat dama feebar. Loola tax ñu daal koy woon gannaaw dem. Biñ demee nag la door a ñëw ca seen Yàlla caaxaan yañ samp, moñaxe ko ba moñaxoo. Ndax sun maam Ibrahima foofu lim jëfandikoo lan la, moo di li ñu tudde tawriya, mooy wax loo xam ne ñoom danañ ci dégge loo xam ne danañ ko dogal ngànt, fekk moom leneen la ci jublu. Kenn ku nekk xam na ne ab yonent ak ab wootekat su gisee ñuy jaamu Yàlla te mënuñu koo dindi, kooko day daal di feebar, maanaam duutu ànd ak jàmm, duutu yëg wér gi yaram, duutu nekk en l'aise, dafay dund lu métte métte métti. Moo tax mu ne dama feebar. Su fekkee nag yow mii nga xam ne danga ne dangaa feebar, dangaa xool gis ne biddaa ñu ngi koy dundal, ñu ngi koy doxale noo xam ne nu jéggi dayo la, mu metti ci sab xol ba àgg ci nekk tawat. Mën nga ne man kat dama wéradi wala dama tawat, te fekk la ngay yëg loola ngay wax, waaye jubluwoo ci ne dangaa am ngàntul feebar loo xam ne su la dalu woon nga dem. Naam.
Barakallahu fiikum, jazakum allahu xayran cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am soxna soo xam ne dafa ñaan borom këram baat, borom këram bañ, ndax soxna si daal dem na ba mënatu la toog ca sëy ba ndax ay coona, waaye waa ji nangu ko may baat. Soxna seet jox na ko pour delloo ko alalam, waaja bañ. Nee na nag moom jox na leen rendez-vous suba ca ngoon ñu daje ca jàkk ja. Mu ni su waa ji bañee koo may baat ba pare bañ a nangu alal jim koy delloo, nu ñuy def?
Alhamdulillah, yàgg nañoo wax ne jigéen du nekk cib sëy bokkul ak nit ku nekk cib kaso. Saa boo xamee ne bëgg naa génn cib sëyam ngir sabab yoo xam ne sabab yu dëgër la, sañ naa ñaan baat boroom këram, benn mu may ko baat wala may ko baat mu delloo ko ak canam. Loolu la ñu tudde xulu, mooy sumi ko. Su koy def nag du caagi ni jigéen ñi ci bopp moo ñëw ci jëkkër ji ne ko am sab canam wokk, waaye nañ takke woon sëy ba noonu la qaadi ja di ñëwee, muy attekat bay atte ci lislaam, noonu lay ñëwee woo bokki ku góor ki ak ku jigéen ki ñu bokk toog, Tas ko ci seenug seede, jël can nga teg ko ci loxo jëkkër ja wala loxo bokk ya. Boobu sëy daal di tas. Loolu la ñu tudde fasax, moom lay tudde it xuloo. Su fekkee ne qaadi amul, la fa sës mooy imaam yi nga xam ne ñoo doon daje di takk sëy, mën nañoo daje tas sëy. Suñ dajee woo seeni bokk, woo waaji mu toog, ndaw si toog, ñu déglu leen, kenn ku nekk wax ba mu wóor ne ndaw si moom sëy bii da cee bëgg a génn te fasatu cee yéene continuer, ñu ne ko indi can gi mu la joxoon, na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defe woon ca soxna Saabit ibn Qays. Su ko defee ñu génn can ga, te mooy lañ tuddoon bañ nekkee ci jàkka ja, loolu la ñuy yëkkati teg ko ci loxol jëkkër ja wala loxoy ay bokkam. Imaam ja daal dina tas naa sëy bi ci seede gii, ci seenug seede yéen ñii, nañ ko tase woon ci seede ak ay jullit jamono, nañ ko takke woon ci seede ak ay jullit jamono yiñ koy takk. Su boobaa sëy bi day tas. Naam.
Barakallahu fikum wa jazakum allahu xayran, waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah. Ci tontu yi leeri cheikhana, Yàlla na la Yàlla sàmmal, Yàlla defal la tawfiq ak taysir, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Kon mbokk auditeurs yi, fii la ñuy yemandi seen émission Alfatawa ba beneen ay bis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لو عندي عمر.
Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21h jàpp 22h, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Mën ngaa yónnee sab laaj ci numéro WhatsApp bu Fatawa rajo Leeral FM, numéro bii di 78 179 27 59, 78 179 27 59. Numéro bii képp ku yónnee sab laaj ci WhatsApp bi dinañ ci jot. Jërë ngeen jëf.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
بقيت عزمات يميني، لو عندي عمر يكفيني لنشرت